Looloo iñaane ñoom. Li tax Yàlla bàyyi leen fii mooy ñi sonn. Abghuni bi du'afaa'i fa innama tunziruuna aw tuzriquuna bi du'afaikum, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla xam ne bàyyi leen xel ñi ñàkk te sonn. Bis bi nga génn alal jox ko ngir mu xot mu xettiliku, Rasulaay nee na Yàlla gis na ko geste bi te dana la dolli nga gën fa yàgg. Kon daal bu yoo xam mooy nekk àdduna bi mooy ñi baax dañuy baax ba yomal xiyam.
Wallaahi.
Mooy sunu maam yi, sunu bàyyi ak ñi ñu fi bàyyi. Ndax nag fa iza atakumul karimul qawmi fa akrimuhu. Rasulaay neen bu ngeen demee Tiwaawan ak Tuubaa fu ma doon, nee na jox leen seen wàccuwaay, Yàlla mooy def jàmm. Kon li nga wax toujours xadis la, li nga wax alquran la. Jërë ngeen jëf.
Yaa Oustaz, dangaa ni am na ñoo xam ne dañuy jël ceeb bi ñu nal ko, weer ko, après moom la ñuy lekk ay fan.
Man damay def rapport, bon bi maanaa chercheur la. Man lu am ci islam ci côté social dama naa dox. Comme ni ma nekkoon Makka tan Mukarram, xam nga Makka dama na dem lu bëri fii Seydina Mohamed doon dem di ko filmer. Man ak Babacar Thiam ba nekk Jidda xam na ma bu baax. Te c'est que Rasulullah fi muy dem Madina fa mu yëgoon xam nu mu toll. Xam nga lampe ngor bale ëpp na ko ñaari yoon ca kaw.
Nga ne?
Lampe ngor bii.
Waaw.
Ni mu kawee. Fi yonent bi dëggoon ci xuntuma. Moo ko ëpp na ko ñaari yoon kaweyaay. Te ab sàmm boo xam ne bii ku amoon gétt gér gétt bëy ak gileem moo ko ëppoon ci Màkka. Fa la daan yéeg bu gétt gi tasaaru boo yéegee xam ne ña nga ne li mu dem fa mu tudd xaaru sawru. Kooku beneen histoire la. Gis nga li ma lay wax nii, boo gisee Omar ibnu Xataab radiyallahu taala anhu, yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Yàlla da ko dénkoon réew ak ndono yi rasulillahi. Daawul nelaw mukk te xool nit ñi quartier yi, ku fi dugg ak ku fi yendu. Léeg-léeg day dem ba mujj dafa wax dem na ma di gis di dox ni dégg gone guy jooy jooy yu metti, mu jàdd. Mu ne yaayam kii lu muy jooy? Mu ne ko xiif a koy xiif. Mu ne ko ah kuy xiif comme yaa ngi togg. Mu ne ko togguma de, damay dalal xel mi, ndox lay tàngal. Omar jooy fajar mu daw laaj banque bi baytil maal ne ko waaw yéen lu tax dafa leen recensement ci quartier bi xam ñu sonn ñu sonnut te budget bi ñee ko moom wala ci lañ bokk. Keroog la dafa décret ci saase ne bépp père de famille bu nekk nañ la indil sumbul wala jox la xandaq ñebbe ngir nga dunde. Waaw, benn solidarité nationale. Sénégal ñu bëri xam lan mooy solidarité nationale. Xam nga Adja lu tax may wax lii?
Waaw.
Dama nekkoon sécurité alimentaire bu Sénégal ci jamonoy Farba Senghor. Ku ñu naan wax Ousmane Diallo di mujj na nekk général armée. Dama dem ba bureau di ñuy waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yal na Yàlla yërëm ko, mooy kii nekkoon ministère de l'éducation, Souran, Moustapha Sourang. Chaque samedi ma daan kër di ko jàngal ba bureau. Li nga wax nii dama mas a toog Farba Senghor, ma ne ko Farba, ma ne ko man de ti sekk na daara yi sonn nañu. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, yéen a ngi jël ceeb màggal gàmm wa xëy ak lu mel noonu di ko joxe, daanaka ca lañ bokk, mais daara yaa ngi nii duñu añee duñu reer. Farba ne ma kon defar recensement, ma dem Saalum dem feneen fudul Saalum enquête daara yi bind seen tur. Association daara yi ñu ngi fi toog di may déglu. Waaye ñenn ñi moom bu nguur jote ñi ngay politique, ñenn ñi nga ci kii jaxasoo na. Léeg-léeg ma woo diw ne ko foo nekk, mu ne ma ne ko boo demee dëkk sangam ca koppe ba sa tur nga fa, joxal carte d'identité, boo demee jox la 10 tonnes ceeb wala 15. Maa def loolu. Fass Touré bi maa fa yóbbu ceeb. Fass Touré nee nañ jippi colonial ceeb mosuma dëgg man mi ak Assane Ba ci jamono Farba Senghor 10 tonnes weeru koor. Kër ba muy indi saako ceeb bi teg ko, ñu ngi may déglu de, dañ waaw lii fu mu jëm, ñu ne ko Ablaye Wade la indi bett la ko, ñu naa ñu ne jaaxle nañ ndax mosuñu laal alalu buur. Senghor ba tey ba sunu maam yi dee nañ mosuñu laal alal buur. Waaw fu ñu jëm, man ko ah nit ku baax de ko fi indi muy président de la république pour jàppale leen ko. Ñu ne ñoom li leen jaaxal mooy seen maam bàyyi fi ndigal ngir ñu bàyyi fi lenn alal état. Man ko yonent bi di nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu la indil lu baax boo ko gàntee lor nga ñoo xam ne bi aajo woon nañ ko. Waa ji na wàccil ceeb bi, boo ko wàccee du tee dinaa waa dëkk bi ñu rang ñoom ñëpp ma jox leen ko ba mu jeex, benn du fanaan sàkk du fanaan fii. Est-ce que di nga wax ci la? Kon noo maree yor sécurité alimentaire. Sam parti ku ci ngénte nga yóbbu fa 10 tonnes ceeb. Koo bëgg a corrompre jox ko ay du ay tonnes ceeb. Te mbay mi ñuy bay fii ñi ngi fees dell ci hangar yi ñu garder ko.
Waaye jaamu Yàlla soxla Sénégal yi bokkuñ ci. Avec ça seen xol yooyu tàng. Dana la jég.
Jërëjëf yow Oustaz.
Da lay nax.
Paasan ayca, balaa ngay kii rek, dafa am sam benn xarit bu may fàttali. Effectivement wax na dëgg, Ndeye Fatou Yaate, merci waaye jërëjëf.